Seen xeetu contradiction yi bokk na ci ñoom lii nga xam ne ñoo ngi koy def. Da ngay gis dañu ñu am nañ ay photo de, dañ leen di photo fii Sénégal. Daanaka kër goo dugg am na ay photo nangam, ku lu mel ni maam suñuy waajur wala suñuy maam wala nangam wala nangam. Ñoom ñii di wax am nañ ay photo, ñu ngi nii dañ leen di filmer sax far ñu toog di wax. Te ñoom ci seen diine ji muy sunnisme booba dañoo wax ne ku nataal ab nataal, nataal benn nataal rek soo ko defee yow jahannama nga jëm. Ku nataal ab nataal jahannama nga jëm. Te léegi seen smartphone yi, yéen ñiy bañ wax yi ñuy wax di maam di wax naan lii lañ fi fekkoon suñ maam yi, xam ne ñoom ci sunnisme lañ nekkoon. Sunnisme nag moo xam da ngaa dessiné wala moo xam yow da ngaa nuntu da ngaa photo, moo xam ab selfie la wala lu mën a doon, maanaam di publier ci réseaux sociaux yeeg nangam. Ñoom ñoo ngi wax jigéen boo xam ne day jàng naan ñi koy déglu bàkkaar, moom may def bàkkaar. Waaye le simple fait que sax ku jigéen ko rek def image am toog, wala ñoom ñii le simple fait que rek ñuy photo ko def ay affaire, loolu moom safara lañ jëm ñoom ci seen diine nag. Waxuma ci diine Yàlla, loolu du njàngaleem Yàlla, seen jàngale la. Ñoom dañuy wax ne ku nataal ab nataal ku ne yow ëllëg dañ lay mbugal ba keroog nga koy jox ruu. Dañ lay mbugal ba keroog nga koy jox ruu. Te ñoom fi mu toll nii ñu ngi nataalu. Damay wax ne ñoom seen texte yi ñu ko bind da li tax mu am solo mooy dalay wan ne lii du mbiru Yàlla, ndax Yàlla moom day xam, Yàlla xam na lu ñëwagul, Yàlla moom xam na lu ñëwagul. Ñoom nag seen texte yi ñu koy bind, xam naa dañoo xamul woon ne àdduna dina dem ba yegg ci li ñuy wax 21e siècle, technologie avancée, li ñuy wax technologie juddu dem ba yegg fenn fi sax nag. Ndax ñoom soo demee ci seen téere yi dañoo su fekkoon ne si loolu rek lañ sukkandiku, àdduna bi tukki woon na bu yàgg. Te loolu dañuy wax ne yonent bi moo ko waxoon. Kon ngeen gis ne mbir yi daanaka lu doy doy waar la. Xam naa ku Yàlla defal ndimbal daal muy gëstu di bàyyi xel dina xam ne ñii liñ nekk du diine Yàlla. Ñoom seen diine Yàlla actionnaire minoritaire la ca. Dafa am ay nit ñoo xam ne ñoom kenn ku ci ne am na ci ay action, mën na ñëw waxal boppam ay waxam dem. Mais lii ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Te nit ñi nga xam ne dañuy woote woo loolu te gëstuwuñ, demuñ bàyyi xel njàngaleem Yàlla, xamuñ ne jamono bu ne ñoo ngi gën a dugal seen bopp. Te yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne maanaam la ngeen nekk rek yéen a ngi alak seen bopp, yéen a ngi condamné seen bopp seen diggante ak seen borom, te du ngeen ko bàyyi xel, te du ngeen ko xam ndax duñ leen ko wax. Ndax daanaka jamono moo toll foo xam ne gars yi daanaka liñ nekk dañ ciy, soo xoolee dañ ciy ñëkk noonu rek di wax, mais ñoom leer na leen ne liñ gëm lu ci bari su ngeen leen laajoon, maanaam lu ci ëpp su ngeen leen laajoon fu ngeen ko teg, duñ leen mës a wan fu Yàlla jàngale lu ñu mel. Ndax ñoom seen diine dañoo wax ne maanaam de 60 à 80% nekkul ci alxuraan. Lii nag lu mat a bàyyi xel la, te lii benn exemple rek la ci yi nga xam ne ñoom dañ koy jàngale mu doon yu bari yoo xam ne yépp ay jafe-jafe la. Kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla, ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.